Salaamaaleykum. Ma def quelques réglages tuuti rek. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel, di ndokkeel askanu Sénégal gi yëpp, rawatina ndaw ñi, waaw, ak mag ñi yëpp sax nag, bien sûr, mais ndaw ñi xanaa di leen ñaax rek, di leen wax ne fi ñu ko jàpp foofu la. Faaw rek askan wi wëy di dese doole ji. La tax askan wi mën a wëy di dese doole ji nag mooy saa su nekk, maanaam baat bi di des ci ñoom, mooy ku ñu falati, kees falati ci réew mi 2024, nay Ousmane Sonko, nay Karim Wade, nay Khalifa Sall, nay Abdourahmane Diouf, nay président Pape Diop, nay Thierno Alassane Sall, nay ku leen neex, waaye bu la kenn jox majorité écrasante, déedéet. Lii ñi am sax 50% sax dafa ëpp. Li ñu joxaguñ seen bopp sax la laay wax dafa ëpp, wala 49 virgule nangam dafa sax ëpp, déedéet. 45% rek doy na ci njiitu réew, la ca des tas ci ku jigi. Waaw, bu ko defee kenn du xalaata wuute benn fu ñu war a voté benn loi wala fuñ kii, ndax boo kii rek sa groupe parlementaire moom pare na ci. Te loolu dafay lu am solo. Élection yi nag jàll na, jàll na naam, waaye am nay rëq-rëq, ndax fu mel ni fële ci sunu mbokk yi ci wetuk Kanel, Matam, Podor, am na ci loo xam ne yanuwul maanaa, wax dëgg Yàlla, ndax démographiquement nga xool benn population, daanaka la fa wote nara ëpp la ko waroon a dëkkee, day xaw a doy waar, dafa ëpp. Ak it lu tax nanguwuñu nit ñi saytu mbir yi. Waaye li tax ma bëgg a def live bi, ci laa bëgg a ñëw kii jàngat jàngat la nag, ndax yenn saa yi mu neex ci ñi wala nekkuñ fi ngir loolu. Maa ngi ci bind léegi rek sa mag ju baax jooju Jaxate Jaxate bi, Moussa Jaxate, jàpp ne xaj na damaa ñàkke war ma Pape Diop. Déedéet, man du ñàkke war ma, walaay Yàlla xam na ne yow laa gën a sax respecté ci Ousmane Sonko wala ku mën a nekk, ndax yow xam naa la lu yàgg, ci baax laa la xam ak yu demee noonu. Waaye nag réew mi moom bu xasoo ba tegee suñu kanam, xooluma ci baay, xooluma ci yaay, xooluma ci sëriñ, xooluma ci leneen. Réew mi moo ñu mag ñun ñëpp, moo ñu fi tax a nekk. Tey duma kuy waxantu wala kuy jël ay sos di ko teg ci ku mën a doon. Rus naa loolu, juddu bi mayewu ko, waaye ragal àq gi may ragal a gàddul nit àq it mayewu ko. Waaye nag réew mi moom bu xasee ba nekk suñu kanam moom, buñ waree jàngat it dañ koy jàngat fu mu mën a nekk, même buy metti sax. Bon, man nag bala may ñëw mooy sama gis-gis ci njiitu ngombulaan gi, muy président Assemblée nationale. Ma tàmbali ci opposition bi. Su doon man maay ñoom, kan laay tabb? Su doon man maay opposition bi, moo xam Yewwi, Wallu, rawatina Yewwi, ki may proposé comme président Assemblée nationale. Foofu yi dama fi gindi nit ñi. Président Assemblée nationale suñ koy waree fal, Pape Djibril Fall mi am benn député waa Yewwi ak Benno Bokk Yaakaar mi am 82 toogoog ñaar ñoo ci yem. Kum neex tàllal sa loxo ne bëgg naa. Léegi mu des ci boo xasee ne ginnaaw bi nga ne bëgg naa, 164 député yi ci des ak yow bien sûr, sañ ngeen a ñooñu ñoo lay voter. Léegi nag moo loolu bu moo may yóbbu ci opposition bi tey, ki nga xam ne moo gën a am profil ci ay expérience am ak magem ak li mu dund, vécu am ak yooyu ak xam-xam yi may teg ci, kenn gënu cee yell Mamadou Lamine Diallo bu Tekki. Ndax maanaam li ñuy wax rëddu jokkale mën na koo doon. Bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo nekk Yewwi, muy gis-gis bi nga xam ne tey mi ngi ci Ousmane Sonko.
Ci suñu ressources naturelles yi des ci réew mi, xam-xam ba mu cay war a mën a def mi ngi ci Mamadou Lamine Diallo ba mu doy. Waaye bu dee ci tamit mën a uuf ñëpp ci ay at ak yu demee noonu, te taxu koo doon mag lool lool lool, mag mu magee lool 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 nii Moustapha Niass, loolu it ba tey mi ngi ci moom, te dana mën a boole diggante ñaari coalition yi, lëkkale leen, ndax mi ngi demee woon ci bannière Wàllu, waaye waroowut ak Yewwi Askan Wi lool. Loolu benn la. Ma ñëw nag ci président Macky Sall, nga xam ne tey man bu ma nekkoon tey ci président Macky Sall fi mu ne bëgg majorité, ni may def laay wax. Bu boobaa tey fii ñu toll tey, ñoom ñoo ngi ci 82 députés. Tey bu ñu jëlee ku mel ni Pape Diop, ñoom proposé ko ko, du ko bañ. Waxuma ne Pape Diop encore une fois day wor askan wi bu boobaa Moussa Diakhaté, déedéet. La taxit ma wax ba wax loi ngóor jigéen yi it mooy Ànd Sàmm Jikko Yi dañu defoon benn mémorandum yóbbu ko ci liste yépp. Man li Babacar Mbuub wax laa gën a gëm nag li waaw kay, jaajëf Yacine. Li Ababacar Mbuub wax laa gën a gëm ci li président Pape Diop wax, ndax Ababacar Mbuub xam naa ko, mosuma wax luy dañ. Pape Diop miinu ma ko miin googu, waaye jàpp naa ne ci parmi les politiciens bokk na ci ñi gën a dëggu. Mais nag du tee la mu wax te moom amu ci information, kon loolu mënuñ ko jël. Mooy ñëw na ne dal ci kaw Ànd Sàmm Jikko Yi, moom daf ñu attaqué, bien sûr daf ñu attaqué, te lim ñu attaqué wax dëgg Yàlla defuñ ko dara nag. Ñëw nañu jël suñu mémorandum jébbal ko ñëpp. Benno Bokk Yaakaar tontuwu ci, yéen tontuwu leen ci, Bokk Gis-Gis, waa Aar tontu nañ ci naam, mais dañ ci am ay réserve, sañ nañ ko. Kon Babacar Mboup sañ naa ñëwaat ci nit ñi ne leen ñii ñooy ñi ci tontu, ñii ñooy ñi ci tontu. Pape Diop wadde fële ne ay ñoom li ñuy def mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, ànd defar jikko yee gën, ndax sàmm moom bàyyi ma lañ koy def. Foofu sax ci laa ne ko juum nga nag, ndax suñ borom moom yonent bu mu yónni moom moo ñu wax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an rahiyatihi. Googu muy wax mooy kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te kenn ku nekk ci yéen dees na ko laaj, ab laajaakoon la buñ ko war a laaj ci li mu yoroon di sàmm. Kon yonent bi moom moo njëkk a jël baatu sàmm ci niñ la tuddee, moom lañ la dippee, yaakaar naa Pape Moustapha Diop. Léegi kon léegi li ngay songe Ànd Sàmm Jikko Yi lan la? Kon am nga lu mu leen meree, jàpp na ne ñoo ko xañ. Kon Pape Diop bu ñëwee tey dal ci kaw Ànd Sàmm Jikko Yi, te Benno Bokk Yaakaar biñ ko joxee mu am luñ bokkule ñoom ñaar, muy kenn torluwu ci Ànd Sàmm Jikko Yi, du Benno Bokk Yaakaar, du Bokk Gis-Gis. Tey am na kon lien boo xam ne am na benn link bu mën a dox diggante Macky Sall ak Pape Diop. Benn mooy bëgg naa am majorité. Pape Diop mënoo koo jëndee xaalis. Bon, jàpp naa ne am na ko ba mu doy. Liñ ko mën a def mooy ndombal tànk, te loolu yaakaar naa ne kenn du ko bañ, kuñ ko jox mën naa am doo ko bañ. Kon tey Macky Sall jël ndombay tànk proposé ko lu toll ni président Assemblée nationale, proposé ko Pape Diop. Bon, ce serait une bonne chose, ah, dina doon lu baax, donte ne man tey man bi ma gën a gëm tey président Assemblée nationale bi ma gën a bëgg tey mooy Modou Lamine Diallo bu Tekki. Mais teewul loolu bu ko président Macky Sall defee it damay jàpp ne du lu bon. Léegi nag mu des nag moom su ñëwee tey Ànd Sàmm Jikko Yi, heureusement sax dama pare daal def tombu laaj, waaye bi nga waxee ñaawlu ko ne waaw ku mel ni Pape Diop taalibe la, xam naa ko, taalibe la, xam naa ko bien sûr, mais ay taalibe tamit am na ci. Boo demee Rebeuss bi am na taalibe yoo fay fekk, taalibe yi baax ëpp, waaye am na ci ñoo xam ne dañuy jaar kii ci wàll. Ku ma mën a wax garantel ne Pape Diop mënul bokk ci loolu, damaa laajte rek. Dafa nekk ci benn liste bu nekk 165 personnes yi nga xam ne mën nañ ne ñi gën a important tey ci Sénégal tey, mën koo waxal, mën koo defal, Pape Diop daf cee bokk. Mu am loo xam ne ci élection yi dafa am lu ci feeñ. Pape Diop jàkkaarloog Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax mer moomu tey mu mer dig loolu dox digganteem ak Ànd Sàmm Jikko Yi, les lobbies homosexuels ak yooyu, moom Ànd Sàmm Jikko Yi lañu contre. Léegi ku ñu jàpp ne tey tamit noonu Ànd Sàmm Jikko Yi wala am nga lu dox sa digg ak Ànd Sàmm Jikko Yi, mën nañoo ñëw Di la jàppale, pas ndax dañ lay jàppale ndax dangaa bokk ci ñoom wala dara. Mën nañu taxaw appuyer la parce que xam nañ ne perte nañ combat bi. Jox doole ku mel ni Pape Diop xañ na moo gën ci ñoom ñu jox doole ku mel ni Mamadou Lamine Diallo wala keneen ko opposition bi proposé. Loolu day mayaale Macky Sall mu am 83 députés. Kon man dama koy jàngat froidement, nekkul ne ay tuuma yu may jël wala dara, déedéet. Pape Diop mën naa weddil boppam wala naa nekk ma fi di ko tuumal, mais dafa am ay fait yu teg. Fait yi am nag, sëñ Moussa, ci laay sukkandiku pour man ci wax. Su la neexee, bu fekkee ne yaa ngi kii, mën nga dugg ñu waxtaan ci. Waaye man dama doon jàngat ne attention, attention boobu nag damay dànkaaf, mooy attention Pape Diop ba tey bul xalaata lëkkaloo ak góor jigéen yi, parce que jamono bii tey soxla nañ la. Man gëm naa ne doo góor jigéen àndoog ñoom, même bu fekkee ne danga ci signé wut. Man ragal rek laa jàpp, mooy ku ragal comme li dal yenn homme politique yu bari. Loolu rek laa mën a jàpp, loolu laa mën a jàpp. Moo tax man ma daal di wax ne attention, kon dànkaafu la. Te li lay dese ci at, bon, li nga dund ci at, yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga dundaat lu ñu toll. Waaye jàpp nañ ne nit dund fi 100 at ba noppi mën a amal njariñ askan wi daanaka yombatut. Moo tax loolu dànkaafu la. Kon attention boobu, grand Moussa Diakhaté, bul ko jëlee lu metti. Loolu maa ngi ci, maa ngi loolu rek laa la doon wax, du ay sos wala dara. Sëñ Ibrahima, maa ngi lay ziar. Léegi loolu tey président Macky Sall tey li nga xam ne moom 82 député la am, su fexee lijjantee ba Pape Diop nekk président assemblée nationale, day am 83. Loolu kon bu boobaa kon day ëppalee opposition bi benn projet de loi bu ñu teg ñoom mën na jàll bu fekkee ne ay député am dañuy wëy di ko fidèle, di ko nangul. Léegi mu des opposition bi li nga xam ne maa ngi lay ziar Cheikh Gueye, non man du ma ragal. Léegi mu des opposition bi tey, bu ma doon ñoom, wax naa bu ma doon Macky Sall ni may def. Léegi opposition bi, bu ma doon ñoom, su may wax opposition bi nag, Yewwi laay gën a wax parce que moo fa ëppale ay toogu topp ci wàllu. Li may def comme ñoom, damay proposer ku mel ni Mamadou Lamine Diallo mu nekk député. Te Mamadou Lamine Diallo mu nekk président assemblée nationale, su ko jiitee, xam nañ ne dana ko jiitee ak rigueur. Am na loo xam ne moo Pape Diop ko bokkule, am nañ at yi, am nañ expérience, am na lu, mais bu dee dëggu, Pape Diop dëggu na lool, waaye Mamadou Lamine Diallo laa jàpp ne mooy gën a dëggu ci man. Bu dee xam-xam bi ak lu ko mate, surtout li ñu soxla ci suñu ay wàllu question d'économique Sénégal, problème boobu lañu moo posé wu ak suñu ballu mindaar li ñuy wax ay ressources naturelles ni mu amee solo, Mamadou Lamine Diallo moo ko gën a peeg Pape Diop. Loolu dañ koy wax. Kon Pape Mamadou Lamine Diallo moo gën a nekk l'homme idéal pour nekk président assemblée nationale. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Léegi mu des, waaw, jaajëf, bonsoir. Mu des nag tey ànd sàmm jikko yi, Babacar Mboup. Gis nga démb ni ñu def, nee nañu Benno Bokk Yaakaar am na 82 députés. Li ngeen war a def yëpp def ngeen ko, ndax joxe ngeen mémorandum, Benno Bokk Yaakaar signé wu ko, Bokk Gis signé wu ko, aar am ci ay réserve, ngeen génn wax ak askan wi. Askan wi nag yaakaar naa dégg nañu ànd sàmm jikko yi, ndax ni ñu voté am na lu ci am. Bul tàyyi, waa Benno Bokk Yaakaar seeni député ci askan wi lañ bokk. Te man gëm naa ne des na ba léegi ay niti valeur yoo xam ne ñu ngi Benno Bokk Yaakaar. Te waxtu wi ñu toll tembe saa tembe mooy Macky Sall amatul moyen de pression bu ëpp lu dul fekk benn député boo xam ne xañ na dañ ngaa nekk luubal ci wàllu passeport, wala nga luubal tey ñu war laa mën a topp ci wàllu viol, wala ñu mën laa topp ci alal ak yooyu daal. Ñu mel noonu la mën a nekk am mainmise ci ñoom, mais amatul moyen de pression bu ëpp, wala bi mu amoon amatu ko. Kon solal sa daal, bul tàyyi, Babacar Mboup ak ñi ko war a àndal ñëpp dem gisi lu doon ay député, futur député Benno Bokk Yaakaar yi, parce que man dama gëm ne loi bii ñu war a voté pour mu mën a salfaañe ngóor jigéen yi, loolu lu ñu war a teg la, def ko farata, mu bokk ci war a jiitu. Leneen la ca topp, comme ni ko Ousmane Sonko waxee ci wàllu dund bu seer bi ak yooyu yëpp ci la bokk. Kon bul dacc, bul dacc, bul tàyyi, Ci jóg war a mën a dem saw saw daal wax ak ñoom na nga ko daan defee ci député Benno Bokk Yaakaar 13e législature bi, ku mel ni Abdoulaye Wilane wala député Aline Souaré. Député Aline Souaré nga xam ne moom moo porté woon projet bi, mën nañu ko wax, ak ñoom Mamadou Lamine Diallo, ñoom Mame Diarra Fam, Soxna Astou Mbacké ak ñooñu. Kon tey loolu it bul ko tàyyi, demal nga defi ko. Loolu ñu ngi la koy dagaan, sëñ Babacar, ndax am na ñu nekk ci ñoom ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ, am na ñu nekk ci ñoom ñoo xam ne bu ñu fàttee it, soo leen fàttalee li leen di xaar ëllëg ci bàmmeel, li leen war seen digganteeg seen borom, waaye li leen war seen digganteeg réew mi, am na ci loo xam ne bu Macky Sall taxawee, réew mi taxaw, réew mi leen war a gën a yitteel, réew mi leen war a gënal. Loolu ñu ngi la koy ñaan, di la ko dagaan. Li tax nag ba tey man moo wax Lamine Diallo, man bi ma voté ba pare, wax dëgg Yàlla am doon naa xool sama jëwriñ jële Abdou Mbacke Ndaw, may doon ko xalaat naan mën na nekk un bon président Assemblée nationale, ba di ko tooñe di ko wax. Mais bi ma defaatee d'après mes analyses, ma xool ndeyjoor, xool càmmoñ, xam naa ne suñ baay boobu Mamadou Lamine Diallo, kenn gënu ko cee jekk, kenn gënu ko cee yey, te dana mën a rassembler, boolewaat l'opposition. Moom it may sàkku ci moom it mu tàmbali dox ci loolu. Proposition la bu ma ko defal, na tàmbali dox ci noonu, bu mu bàyyi fenn, moo xam ay député Benno Bokk Yaakaar, moo xam ay député opposition bi ak fu mu mën a nekk, ndax assemblée bii ñu ñëw moom ay jàmburi askan wi ñoo fa war a nekk, ay député askan wi ñoo fa war a nekk, du député Macky Sall wala député Sonko wala député Ablaye Wade wala ñu naan nag groupe parlementaire ak mënta ñàkk mu am ay groupe ak yooyu. Ba tey bu may xelal opposition bi, lu mu néew néew, groupe parlementaire yi lu mu gën a mën a bari gën a baax, comme ni ñu def nii rek intercoalition bi. Tey man damay xaar comme 15 députés mooy former un groupe parlementaire, na Yewwi am trois groupes parlementaires ba desal la lam desal, ñooñu dem àndiwaat ak Wallu, mën a def ñaari groupe parlementaire. Loolu mooy sama gis-gis. Danañ gën a mën a am temps, danañ mën a gën a am ay moyens yu ñu défendre seen bopp, ndax loolu am na lu ci bare lu ci war a mën a teg. Lii nag benn jaam la woon bu xeebu di ko doon ko waxtaan, di leen ko dagaan. Beneen bi di féliciter Pape Djibril Fall bu baax, ndax bu dul woon ak vote utile bi moo naroon a xalaat pour nekk voté ko vote utile, tax ma dem wàllu voté wàllu Yewwi, campagne leen. Li ma liyee ak Pape Djibril Fall, bu dul dara budoka la may budoka, te jàpp naa ne intérêt budoka yi dana ko défendre ensemble. Kon liñ koy wax mooy na ranger ci ginnaaw opposition bi. Yi ñu doon wax ak campagne bi yëpp jàll na. Gis naa nag démb plateau Walfadjri bi, ñi fa teewal Pape Djibril Fall ak ña fa teewal aar, day mel ni surtout ki fa teewal aar moom ba léegi mu ngi jël kujje gi, maanaam di opposer l'opposition. Loolu it maa ngi wax waa aar nañ jóge foofu, xam ne élection la woon, campagne la woon, kenn ku nekk di jaay sa bopp, kenn ku nekk di wane say faiblesse morom tamit. Loolu lu ñuy xaar ci démocratie la. Li ci am solo mooy élection yi jaar na ba ci jàmm, ab xeex, ay ñaari convoi yuy xeex, nemmiku ma ko lu bëri. Su amee fu ma ko nemmiku, biir Benno Bokk Yaakaar ci seen biir ñoo ko def. Su may wax rawatina la xew Medina, dañ koy ñaawlu la fa xew. Bu dul dara, lii mooy Sénégal. Sénégal lañu am, moo ñu moom, moo ñu mag, moom lañu war a liggéeyal nekkuk askan wi, waaye liggéey tamit lu boole Afrique. Loolu moo war a nekk suñu yitte, ci lañ war a xëy saa su nekk. Occasion gi nii nag, Yàlla jox nañu ensemble boo xam ne tey benn nit rek mën naa def la différence. Benn député rek su voté, su tardé sax wala mu feebar tey rek, day feeñ ci ensemble. Te loolu ci législature yi mujj yépp amuñ ko fi, ñu ngi koy doog a am tey. Kenn ku wuute rek ci ñoom, sa benn kàddu dana wecc lu mbooloom yépp waroon a def. Kon tey loolu lañu Yàlla kii fi ñu toll nii. Leneen li ci des nag muy ñuy soññ magistrat yi, ñoom it nañu fexee dugg ci l'histoire pour la première fois ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk bi fi Macky Sall ñëwee ba nëgg ni. Gis nañu la nga xam ne moo xew booru Fuuta, ci loo xam ne lu ne fàng dàng la ñu koy teg. Irrégularité yooyu ci ñoom la ñuy xaar ñu saafara ko.
La ca war a dañ na ca dañ, la nga xam ne magistrat yi ñoo ko war a dindi nañ ko dindi. Suñ bëggee dugg ci histoire, nañ ko dindi, dinañu ci réew mi. Ndax nag ñoom it dañoo yor, ginnaaw bu député yi jàllee, ñoom ñoo yoraat loo xam ne it mënul ñàkk ci réew muy aw yoon. Yoon nay doxal yoon. Tàmbalee leen ko ci bii, ñu xam ne li des yëpp day rafet. Macky Sall amatul moyen de pression bu mu teg seen ki, xanaa ay alal jum leen mën a jox wala lu mu leen mën a dikk wala lu mu mën a nangu ci yéen te joxoon leen ko wala dara. Supposition la nag, mais ngir ngalawaay, rus leen ci suñ borom, rus ci réew mi, rus ci ferey réew mi muy askan yi. Di leen jaajëfal bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Ku kàddu yi am lu naqare ci yow, maa ngi koy tuub, ndax wolof dafa am lu mu wax: loo may say bañ mosol ci say soppe, ndax jukkoo ni mel. Sànq ni rek li ma bind grand Moussa Diakhaté mi ngi ci xaw a gis, te jubluwuma ci lu ñaaw, ci jublu rek réew mi ñu bokk mu gën a kawee ci ñun lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.